Ngeen bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel. Ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.
Sëñ Ablaye, xasida gi ñuy bëgg a waxtaane tey am na histoire. Muy xasida goo xam ne ni bari nañu bare bare bari dañ ko def seenu xasaayit. Xasida kaaraange la, xasida fekk la, xasida mucc la ci ay noon wala ay iñaan wala ayu liggéey, ndax borom ci biir mi ngi ko ciy ñaanaale ci biir. Muy xasida goo xam ne xasida cosaan la itam nag, muy Sindiidi. Xëy na naam tarjumaan ji ñëwul, waaye lan nga ñuy indil ci tar ci maanaam jëmmi xasaayit gi, taxawaay gi? Sëñ Bàcc door a ñëw, ñu àndandoo topp xasida gi.
Waaw, sëriñ Hamidun, xasida gu yéeme mooy Sindiidi. Sëriñ bi bind ko ci Bahrul Basit. Muy xasida goo xam ni man de xamaguma xasida gu ko mag. Waaw, ci wàllu, waxuma wooy nag, ci wàllu xasida laa wax. Waxuma wàllu jàngale téere xam-xam, waaye ci wàllu xasaayid yi daal, xamaguma bu ko ci mag. Ngir yàgg gu mu yàgg, ndax ñëpp maase nañ ci ni Saalum la, li yaatu yàgg la ko sëñ bi woy. Te bi mu koy woy it, maamam mu ngi fi, di maam Aysatu Waalo Mbàkke, borom naawel.
Waaw.
Mi wéejuru maam Mariama Bousso mi meññi Cheikhul Khadim. Wax nañ ñi guddi yi aju ci guddi gàmmook ay laylatul qadri, soxna su tedd soos daf daan faral di jàng Dalaa ilul xayraati bi imaam Jazuli. Bi ko sëriñ bi seetloo, xam ni ku xër la ci dundal guddi gi ci wàllu ñaan, ci la sëriñ bi taalife Sindiidi, daal koy jox maamam jooju.
Waaw.
Kon fi la ko fekk. Xasida gi tam, li lay waral, li lay wan yàgg gi, mooy sëriñ bi ñaanal na ci wéejuram.
Ci biir xasida gi.
Ci biir xasida gi, maam Mariama Bousso. Te ñaanalu ci maam Mor Anta Sali. Waaw, ñaanalu ko ci ñaanu goo xam ne xaas. Ndax boobu maam Mor Anta Sali ngi dund. Waaw, maam Mor Anta Sali boobu mu ngi fi. Moo tax bi sëñ bi ñaan foofa, waxul wa biir waaliday wa waalidayya. Waaw, wa bi waalidati la wax. Waaw, waalidati boobu teg waalidayya. Bu doon waalidayya moom, boobaa da ngay xam ne ñaari wéejur yëpp la boole. Waaye waalidati la wax, sama wéejur wu jigéen. Nga xam ne booba maam Mariama Bousso moo wàcc liggéey, mu ñaanale ko ci xasida gi. Waaye boobu maam Mor Anta Sali ci kaw suuf. Kon loolu day wane yàggu xasida gi. Am na sax beneen xasida bu niroog moom, ndax ñaar lañu. Beneen ba moo tudd Mahbub.
Mahbub, waaw.
Yàllaahu bil Mustafa al mahbubi yàllaahu wa bil muqallali Ibrahima yàllaahu. Booba ak bii danoo runge lool te nuroo. Nga xam ni boobaay ëppee tuuti ci ay bayit, waaye danoo nuroo lool ci woy ni.
Waaw.
Boo xoolee booba, bi mu ciy ñaan, dafa ñaanal ñaari waajur yëpp.
Ci Mahbub.
Waaw.
Waaw.
Waaye bi muy ñaan ci bii nu tiim nag di Sindiidi, maam Mariama Bousso la ci ñaanal. Ber ko. Kon da ngay xam ni booba fekk na maam Mariama Bousso moom moo wàcc liggéey, waaye maam Mor Anta Sali ngi fi. Moo tax ñépp kon dogu ci ni bii moo mag ba ca des. Kon xasida gu yàgg la goo xam ni ci wàllu xasaayid yi moom la sëriñ bi njëkk a taalif ci yi ñu xam, di ci def ñaan goo xam ni ñaan gi li ko jiitu lépp tawasul la.
Waaw.
Waaw, tawasul goo xam ni day wéeru ci mboolem yenant yi alayhimu salaam, ku ne mu ñaan ci sa barke ngir Yàlla wuyu ko ci ñaan gi muy ñaan. Jóge ci ñaan ci malaayka yi, ci seen daraja ak kursi yi ñuy doxal Yàlla. Jiital ca ñeent ñi ca gën a siiw: Jibril, Mikaayil, Azrail ak Asrafil. Jóge ca ñaan ci borom ñeenti ngéer yi. Waaw, mazahibul arbaa, borom ñeenti ngéer yi. Xulafaaw yooyu nga xam ne mooy imam Malik ak imam Shafii ak Ahmadu Ibnu Anbal ak Abu Hanifa, ñaan na ci seen barke. Jóge ci ñaan ci ñeenti téere yi gën a siiw ci téere yi, ndax téere yi 10 téere ak ñeent, 100 téere la ak ñeent, 104 téere. Ñoom mooy Yàlla wàcce. Waaw, 104 téere. Sunu boroom nag quatre ña la ci gën a fësal, nga xam ni Tawreet bu yonent Yàlla Musaa, Injiil bu yonent Yàlla Isa, Zaboora bu yonent Yàlla Daawuda, ak Alquran bu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Léegi sëñ Tuubaa def na tawasul ci ñeent yooyu yëpp. Def na tam tawasul ci xalim ak sunu borom gi li muy bind. Waaw. Def tawasul ci àlluwa sunu borom gi. Def tawasul ba tey ci Mboolem li mu làmboo ci kursi yow, mooy fi Yàlla toog, chaise bi, lépp sëñ Tuubaa ñaan na ci orma. Kon xasida gu matale la, goo xam ni ko sëñ bi ubbee lépp tawasul la, indi lu mat 24 yanantu, ku ne mu ñaan ci sa barke. Dem ci xulafaaw yooyu nga xam ne ñoo jiite tey ngéeru islam yépp, ñaan ci seen barke, ñaan ci téere yi Yàlla wàcce, ñaan ci malaayka yi, ñaan ci worma yi, loolu lépp. Doora nag wàcc ñëw directement ci xalim ak sunu borom ji ak la muy bind. Door a ñëw nag ci ñaan gi muy ñaan. Ñaan gi nag mu jagleel ko jullit yépp. Nga xam ni bàyyiwul benn fànn ñaan. Ñaan na ba ñaan ci tremblement de terre. Muy suuf su yëngu. Nga xam tey ñaare da ngay gis mu am ci Corée, wala mu am ay Japon, ñun la suuf see yëngu, yóbbu lu baree baree bari. Léegi-léegi lu ñuy wax tsunami. Tsunami, jàngkat yi xam nañ ko, tsunami day am, daal di ndox mi daal di dugg, ravager lépp ci dëkk bi, daaneel ko. Yooyu yëpp sëñ bi ñaan na bu mu am Sénégal. Léeg-léeg nga dem ci dëkku nasaraan yi, sedd bu metti di fa rey. Sedd bu metti di rey. Ñu koy wax gel. Day am tey gel bi day wàcc, glace gi day wàcc ba nga xam ni ñun ñii nga xam ni dinañ dem léeg-léeg Amérique, dinañu gis ni parfois nga xëy sa oto bëgg koo génne, mais neige bi da koy envahir ba nga xam ni da ngay jël ay pelle di gas. Loolu sedd dafay àgg. Sedd bu mel noonu nag, bu ñu wutul heat, li ñuy wax chauffage, taf taf mu rey nit. Te yooyu yëpp sëñ bi ñaan na fii bu mu am Sénégal. Li ñuy wax canicule, xam ne tàngoor woo xam ne day tàng tàng ba nit ñi di am li ñuy wax jafaafa ci arab, mooy déshydratation. Nga xam day am léeg-léeg ci réewi naar yi. Ñiy dem Arabie Saoudite, Makka, gis nga ni muy tànge. Parfois mu dem ba plus de 50 degrés ci tàngoor. Sëñ bi ñaan bu tàngoor woowu am Sénégal ndax mën naa lor. Te amuñu moyens yi. Waaw. Kon xeetu ñaan yëpp ba ci ay famine nag, ay disette ak ay mbasak, dégg nga, ay accident ak ay lab ci géej ak ay mas xoog ay xar xoog, xeetu sël bu Yàlla daan def yëpp ñaan na ko ci biir Waaw.
xasida gi.
Kon xasida gu matale la daal, sëñ Hamidun.
Dëgg la.
Ci lépp lu ñuy ñaane sëñ bi def na ko ci Sindiidi.
Dëgg la. Kon sëñ Bàcci, da nga koy wax xaab bu njëkk wi mu firi, ñu ñëw ci xaab bu ñaareel mu firi, ñu daal di koy jamoo woy. Bismillah, Sindiidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله بالمصطفى سنديدي يا الله.
Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay woo man Xaadimu Rasuul bil Mustafa, ci daraja yanant bi nga xam ne yaa ko tànn, ak Sindiidi ki nga xam ne mooy kilifa gi ñépp jublu, Yàllaahu yow Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Wa bi xalilika, maa ngi lay ñaan tam ci darajay sa yanant bi ngi tudd Ibrahima alayhi salaam, nga def ko sa xarit Ibrahima moomu laa wax, Yàllaahu yow Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Téyel wa bi xalilika Ibrahima Yàlla, ma wax la lu tax Yàlla ni kii sama xarit la.
Ayca.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Li tax Yàlla tànn Ibrahima xarit, loolu laa lay bëgg a leeral ci Alquran.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ibrahima ku Yàlla mayoon wërsëgu àdduna la, mu amoon jur yoo xam ni ay gàtt dem nañ ba toll ci 10,000 gàtt ak 2000 gàtt.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Yàlla dogal nag benn bis mu dem jofali gàtt yi, dem bay ñibbisi ci këram, ñaari malaayka toog taxaw, ku nekk daal di bàkk Yàlla.
Wa bi kalimika Muusa saalil qadari.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Jibril taxaw na le, Mikaayil taxaw na le, ñu yor jëmmi nit daal di bàkk Yàlla ni subboohun qudduusun rabbul malaykati wa ruux.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ibrahima dégg wax ji ni ñu bàkke Yàlla boroomam, mu ni aka neexoon ma gis ñi ko bàkke noonu, ma neexal leen ci sama gàtt yi.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ñu dellu waxaat ko, Ibrahima xaaj gàtt yi, 10,000 gàtt la woon ak 2000, Ibrahima jël 4000 yéen ni maa leen ko neexale ci turu Yàlla bi may dégg ngeen koy bàkk.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ñu daal di jël 4000 ya, Ibrahima desee 8000 di dem ak ñoom, ni aka neexoon ma déggaat ngeen bàkk Yàlla, ma joxaat leen.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ñu dellu ni subboohun qudduusun rabbul malaykati wa ruux. Ibrahima daan waat jël jox leen 4000 gàtt.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ñuy dem mu ni aka neexoon ngeen tollanti ko, ma jox leen lépp jeex des ak Yàlla mi ngeen bàkk.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu.
Ñu delluwaat ni subboohun qudduusun rabbul malaykati wa ruux. Ibrahima ni jox naa leen lépp ci darajay turu Yàlla yu may dégg.
Wa bi إبراهيم يا الله.
Ba mu demee bay dëgmal këram, ñaari malaayka yi feeñu ko, daal di muuñ, ni ko ay malaayka lañ, duñu ay nit, dañ doon seet fu la Yàlla toll dëgg dëgg, lee tax Yàlla def la xarit.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Kon Yàlla natt na ko ci alalam, fekk ko mu bëgg Yàlla, Yàlla gënal ko alalam, moo tax mu jàpp ko xarit. Dellul ci wa bi xalilika.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ibrahima dem na ba am 96 ans, Yàlla di ko door a wërsëgal doom ju tudd Ismaayila.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Te doom kat Yàlla koy maye. Ibrahima dem ba naagu ci Yàlla, yebali ndawam ni dinaa ko may doom.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Bi mu ko mayee nag Ismaayila, doom ji dem ba dëgër, nuru ko lool, dippi ko, mu sopp ko lool, am cofeel ci moom. Xëy génn fajar, Yàlla daal di koy feeñu ci nelaw ni ko rendil doom ji.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Mu daal di woo doom ji ni ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur maaza tara. Mu ni ko xaala yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah mina sabirin.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Yow sama doom, damaa gis lu mel ni ci nelaw, Yàlla ni ma naa la rey, ma lay laaj sa xalaat. Doom ji ni ko defal li la soob, incha Allah di ma fekk ba bokk ci way muñ yi.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Saytaane àkk ji ndey ji di Xaajara, mu ne ko génnal fii, mënoo fexe ba Ibrahima du def ndigalal Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Mu àkk Ismaïla ni ko sa baay bii mage bëgg laa rey ci turi Yàlla. Mu ne ko lu Yàlla dogal neex na ma, mooy sama baay te Yàlla ko yónni na, bàyyil mu rey ma.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Saytaane àq Ibrahima ni ko ay gént rek nga bëgg a rey sa doom ji nga yéex a gis. Mu ne ko saytaane nga jógel fii, man Yàlla moo ma gën a lépp, damay rey doom ji.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ba mu tëralee Ismaïla nag ba war koo rendi, sunu borom yebal Jibril ni ko loo yeex yeex ba Ibrahima rendi doom ji, dinaa la dégradé.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Jibril dem aljana jël fa xarum xaaf remplacé ko Ismaïla. Ismaïla la Ibrahima jàppoon ni moom la rendi, fekk xar ma lañ fa tëral moom la mujj rendi.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Loolu moo tax kon Tabaski di am kat xat saddaqta ru'yaaka yaa Ibrahim, yow daal sa gént nga defoon dëggal nga ko, loo tax Yàlla wax ko Ibrahima.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Loolu kon di deuxième épreuve bi tax Yàlla jàpp ko xarit. Troisième bi laa lay bëgg a wax, waxalu bi xalilika.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ibrahima daa dem ba dëgër lool, am xel, am xalaat. Baayam tudd Azara di yatt ay xërëm di ko jox jamonoy Nemroos, ñu koy jaamu, jàppe ko Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ibrahima wax ni lii mënta nekk Yàlla, Yàlla kenn la, moo fi defar asamaan si ak suuf si, Yàllaay dundal di rey, lii ngeen jàppe Yàlla, papa du Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ñu ne ko Ibrahima, bu nu sonal, barki démb nga juddu, lii la sunuy maam gëmoon def ko Yàlla, nga ni du Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Mu ni lii mënta nekk Yàlla te dinaa daaneel seen yàlla yi ba ngeen xam ne Yàlla moom rekk mooy Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Alxuraan ni wala xat aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi alimin id qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu lati antum laha akifun.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Qaalu wajadna abana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ard allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ashahidin.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ibrahima ni leen Yàlla moo defar asamaan yeeg suuf yi, keneen du Yàlla ku dut Yàlla, lii ngeen di jaam mënta nekk Yàlla.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Daal di jël sémmiñam dugg ci galerie bi ñu dencoon seen yàlla yi, tasaare lépp, daal di koy saboote, daaneel yépp ba mu des Yàlla ju mag.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ba nu ñëwee ñu ni man faala haza bi alihatina innahu la min azalimin qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim qaalu faatu bihi ala a'yuni naasi la'allahum yashhadun.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Buur bi ni ki def nii sunu yàlla yi saboote na, ñu ni am na xale bu ñu doon wax Ibrahima mu leen doon saboote, est-ce que du moom? Nañ ko wooyu mu ñëw.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ba mu ñëwee ñu ne ko anta faalta haza bi alihatina ya Ibrahim?
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Yow Ibrahima, ndax yaa def nii sunu yàlla yi? Mu ne ah, bu ngeen fekkee yàlla yu ndaw yi daanu, bu mag bi téye sémmiñ, est-ce que bu mag bi laaj leen ko bala ngeen ma attaqué.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Ñu xool ko ni ko bu nu sonal, xam nga ni kii mën ta wax yow it. Mu ni nu ngeen di jaamoo lu mën ta wax du leen dégg kon.
Wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw.
Buur bi mere ko, danga ñoo saboote, dañ lay rey yow Ibrahima, dañ lay lakk ci safara.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Fa araadu bihi kaydan fa jaalahumul axsarin.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Looloo waral fa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Namoon nañ ci moom pexe, Yàlla def leen ay woy perte, daal di sauver Ibrahima ci sawara yi ko waroon a lakk.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Bihi gadat naaru Ibrahima baridatan maa salaami wa haza xarqu aadaat la Sëriñ Tuubaa.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Kon Ibrahima natt nañ ko ci alalam, Yàlla gënal ko, ñu natt ko ci doomam, Yàlla gënal ko, ñu natt ko ci jëmmi boppam, wéetal Yàlla gënal ko, mu nar a joxe bakkanam. Lii tax Yàlla ne wa taxasallaa Ibrahima xalila.
Wa bi xalilika Ibrahima yàlla.
Sëriñ Tuubaa nag ni ginnaaw bu ma ñaanee ci yenant bi ba noppi, maa ngi ci comme ca teg wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin.
Wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin.
Muusa alayhi salaam, Yàllaa ko sauvé ci Firawna ba taxawal ko.
Wa bi Suleymaana nuuhin Yunus al-Yasai.
Wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin.
Wa bi kalimika Muusa saalih kalimika Muusa saalih qadarin.
Ku dul moom day yónni ndawam. Moustapha ko ma sa am benn yoon mu invité ko ci rañaan gi wax ak moom.
Wa bi kalimika Muusa saalih qadarin.
Moussa rek nag la Yàlla di wax muy tontu, ñoom ñaar ñuy wax, moo tax wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin.
Wa bi kalimika Muusa saalih qadarin.
Waaye nag maa ngi lay wootam ci darajay Saalix, mooy kan? Yenant bu yiw ba nga xam ni mooy borom gëléem ga.
Wa bi kalimika Muusa saalih qadarin.
Di la wootam ci darajay Xadir, Seyduna Xadir, am na ñu ne yenantu la, am ñu ne du ab yenantu, ku baax la woon Xadir.
Wa bi kalimika Muusa saalih qadarin.
Wa bi Suaybin, maa ngi lay woo ci darajay yenantu Yàlla Suayb bi mu ëpp lu mu dund, dund na 3000 at.
Wa bi Suaybin wa Ismaila yàlla.
Maa ngi lay woo ci darajay wa Ismaila mi doomi Ibrahima mu tuddoon léegi, yow Yàlla.
Wa bi Suaybin wa Ismaila yàlla.
Wa bi Suleymaana, maa ngi lay woo ci boroom nguur ga Seyduna Suleymaan.
Wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasai.
Maa ngi lay woo ci darajay Nuuhin, ab yanant la woon boo xam ni moo jëloon gaal ga moom Nuux.
Wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasai.
Maa ngi lay woo ci darajay Yunus ibnu Matta, yanantu ba jën wa lekkoon te mu ñaanoon ñaanam nga subhaanaka inni kuntu mina zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, Yunus ibnu Matta.
Wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasai.
Alyasax tam yanantu la woon, maa ngi ñaan ci darajaam, waaye Zakariya yanantu la, maa ngi ñaan ci darajay Zakariya ak Yaxya.
Wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasai.
Wa Zakariya, Yaxya, Hóot, Yàlla Hóot yanantu la, moo fekki woon waa Aad ya, moom it maa ngi lay ñaan ci darajaam.
Wa Zakariya yahuuda yàlla.
Maa ngi lay ñaan ci darajay Haaruna, mooy frère Moussa, ab yanantu la.
Haaruna, Yuusa, Iliyaasin wa Adama daa.
Ci darajay Yuusa ak Iliyaasin ak Aadama mi maami ñépp, maa ngi lay ñaan ci seen daraja.
Haaruna, Yuusa, Iliyaasin wa Adama daa.
Waaye ci darajay Daawuda tam maa ngi lay ñaan mi daan àttel Yàlla, Yàlla def ko xalifatul ard.
Haaruna, Yuusa, Iliyaasin wa Adama daa.
Maa ngi lay ñaan tam ci darajay Zul Kifli, ab yanantu la, sëñ Murtada tudde na ko doom, ak yanantu Yàlla Isa, maa ngi ñaan, mooy Jésus Christ la ko sunu mbokk yee di wooye, waaye kenn sël bu ko Isa, maa ngi ñaan ci darajaam yow.
Haaruna, Yuusa, Iliyaasin wa Adama daa.
Maa ngi ñaan tam ci darajay Loot, jamonoy Loot la mbirum ngóor jigéen njëkk a xew, Yàlla alak aw askanam, ndax soxnaam moo leen doon dajale. Loot, maa ngi ñaan ci darajaam.
Haaruna, Yuusa, Iliyaasin wa Adama daa.
Maa ngi ñaan tam wow Yuusufin ci darajay yenantu Yàlla Yuusufa, borom taar bu rafet ba, maa ngi ñaan ci darajaam.
Wa Yuusuf Isaaq wa Kariim.
Wa bi Isaaq, maa ngi ñaan ci Isaaq mi nga xamante ni nii moom tamit doom la, moo jur Yanqooba, Yanqooba jur yenantu Yàlla Yuusufa.
Wa Yuusuf Isaaq min anbiya.
Yàlla.
Wa bi malaa'ikati turan Jibril suma bi Mikaayil yàlla.
Kuy kooku? Mu ni Jibril la, yow Yàlla.
Wa saahibi nafqi Israafil qabla wa il xalaqi Israa'iil yàlla.
Yenant ki ñuy wax malaayka mi ñuy wax as yi doon gunge yenant bi sumal awliya, topp ma lay ñaan ci mboolem wàllu yi ma an mboole seen.
Wal aamiliina min al axbaari yàlla.
Wal aamiliina, maa ngi lay ñaan ci daraje ñi nga xam dañuy jëfe seen xam-xam minal axbaari ci fóor yi, yow Yàlla.
Wa bi siddiqi wa bi faaruqi summa bi zi.
Maa ngi lay ñaan wa bi siddiqi ci darajey Seyduna Aboubacar Siddiq, wa bil faaruqi ci darajey ki tàqale dëgg ak fen Omar, summa bisi topp ci darajey ki nga xam ne mooy borom lan?
Noorayni summa bi sibtayni yàlla.
Topp kii borom ñaari leer yi, ndax moom rek a denc ñaari doomi Rasulullaay di Ousmane, suma abi sibtayni topp ma lay ñaan ci darajey bàyyi ñaari sëtu yanant bi di Aliyun mi jur Useynu ak Hasan ak imam Shafii, Abi Hanifa ak Abi Hanifa.
bima An il fati al ahmad al mahmud yàlla.
Maa ngi ñaan ci darajey Abu Hanifa ak Ahmad al Mahmoud, mooy Ahmadu ibnu Hanbal, ci seen daraja yow Yàlla.
Bilay wal qalami ma foosi suma biar.
Bil lawxi, maa ngi ñaan ci darajey Aliou ji ngay binde yow Yàlla, wal xalami.
Ak sa xalima ji ngay binde li ngay bind, al mahfuuzi mi aji peeg di wattu lépp, suma bi arshika topp ma lay ñaan ci darajay aras ji nga féete yow Yàlla.
كرسيك العظيم بكرسي الله.
Arshikal azimi, sa aras ji nga xam ne aji màgg la, wa bil kursi yi ak sa chaise bi ngay toog, sa trône bi, Yàllaahu yow Yàlla.
وبغ
Darajay la nga xam ni
داود جاء به وروي الله.
Yanantu Yàlla Daawuda jaa bihi indi na ko kon loo ci àll yi ci yanantu bi la koo ñeel ko.
بل سلام والآل وسبي والأزواج الله.
Nga àggale ko wal aali ci waa këram, wa saxbi ak ay àndandoom, wal aswaaji ak mbooleem ay soxnaam ak njabootam, Yàllaahu yow Yàlla.
وأسبلنا علينا ربي عافية.
Wa asbi lan na te Yàlla na nga nu sóob àllay naa ci nun rabbi yow Yàlla aafiyatan sak jàmm, sak mucc, sak aafiya, Yàlla na ñu ca sëmbërtal sóob ñu ca woowa yoon.
وهب لنا قصد في دارين الله.
Wahab la naal xasda te Yàlla nag ñu may ak jublu fii daaree ni ci ñaari kër yépp, àdduna ak àllaaxira yow Yàlla.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه.
Waftax lanaa Yàlla na nga nu ubbil kulla baabin bépp bunt boo xam ni kunta nekkoon nga yow Yàlla faatixu daal aji ubbi ko ñeel ñeneen.
لسالهين من الخيرات يا الله.
Bépp bunt boo daan ubbil li saalihiina ñu yiw ña minal xayraati ci ay yiw, Yàlla yow Yàlla maa ngi la koy ñaan ko.
وذو بنا جروز واغفر زلل.
Wasluk bi naa Yàlla na nga nu sóob na jërus din ci ngéerum njub wak fi naa te Yàlla nag ñu fegal zalalan ak tarxiis.
ورل لنا جن وسيطان يا الله.
Wartu la naa Yàlla na nga nu tàggatal al jinna jinna ya wa saytaan ak saytaana ya, Yàlla yow Yàlla.
وكملا كل ما ننو ونصدو.
Wa kamilan Yàlla nga mottali kullama lépp loo xam ne nan xoo moom la ñu dëgmal wa naqsidoo wala ñu koy sàkku di ko wut.
وهب لنا كل ما نختار يا الله.
Wahab la naa te Yàlla nag nu may kullama naxtaaru lépp lu ñu taamu te tànn ko daal koy préféré yow Yàlla.
ورل لنا كل ذي سب وذي أرن.
Warut la naa Yàlla nag nu tàggatal kulla zi saabin lépp luy boroomuk jafeñ wa si xarin wala boroomuk paan xat xararati daaba arab dina wax xaran lu ñuy wax paan nga xam dara dutul dox, Yàlla nag ñuy fegal lool.
ويسيرا كل ذي تعسير يا الله.
Wa yasiran Yàlla na nga nu yombalal kulla zi taxsiri lépp lu nekkoon boroomuk jafeñ, Yàllaahu yow Yàlla.
توي لنا عمرنا سائلنا بدنا.
Tawil na nga guddal lanaa ñeel ñu umranaa sunu fan nañu gudd fan, saaxi lanaa na nga wéral badanan sunu yàppu yaram nañu wér.
وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله.
Wahab lanaa rusda Yàlla na nga nu may ak njub wa tawféex ak tawféex, Yàllaahu yow Yàlla.
ودمرا كل أعداء تلر بنا.
Wa damiran Yàlla na nga alak kulla aadaa in bépp noon boo xam ne tudru bi naa daf ñoo bëgg a lor.
قبل الوصول لنا يا الله يا الله.
Xablal wusuuli lanaa lu jiitu nag noon boobu di agsi ci nun nag ñu ko loral bala mu agsi.
وكن لنا هاسما من كل معلكة.
Wakun lanaa Yàlla nag ñu nekkal aasiman di aji fekk ñu musal ñu min kulli mahlakin ci lépp luy alak ab jaam.
ونجنا من بلايا در يا الله.
Wa najjinaa Yàlla nag ñu musal min balaa yaa ci nattu yi ngay wàcce lu mel ni sunu coronavirus bi dëxër ci jamono, Yàlla yow Yàlla.
وآفة عات مقوذة ميان.
Wa aafatin nag nu fegal li ñuy wax di ak gàkk-gàkk, aaxatin ak gàkk-gàkk xol, maa xusatin ak fot ci ay wax wala ci jëf wala ci benn paan, mixanin ak coono boo xam day tagga témbe dootoo dem.
زلزالة ستة والفقر يا الله.
Zalzalatin nag ñu fegal li ñuy wax yëngu suuf, tremblement de terre, shidatin boo xam ni aji tar la, wal faqri ak ñàkk goo xam day tere ku nekk di siis ñàkk koo xam day waral ngay xaaraan ak a toppaate, Yàlla nag ñu ko fegal yow Yàlla.
إهانة قلة مسيلة غلب.
Ihanatin ak doyadal, xillatin ak néewle ay cër, madillatin ànd ak toroxte, xalabin ak ñu ñuy not, Yàlla nag ñu ko fegal yow Yàlla.
وفاقة التس والجوع يا الله.
Wa faaxatin ak ñàkk gu metti, atasin ak mar, wal jooy ak xiif, Yàlla yow Yàlla nag ñu ko fegal.
وفتنة والوباء وهرق مع غرق.
Wa fitnatin nag nu fegal fitna wal wabaa ak problème boo xam day nekk wañse bu dal ci kaw jaam ñi, wal xarqi nag ñu fegal tam li ñuy wax lakk-lakk, ma xaraqin ak lab ci géej.
والبرق مع شرق والكد يا الله.
Wal barxi ak melax goo xam day daanu ci kaw nit ñi di leen lor, ma saraxin ak càcc nag ñu ko fegal, wal kaddi ak coono, Yàlla yow Yàlla.
نار وبر ونبل كربة نقم.
Xarrin tàngoor wuy rey nit, wa bardin ak seddaay bu ñuy sonal, wa nëhbin ak jafe-jafe ju kenn xamul fu mu koy faje, kurbatin ak njàqare, niqamin ak mugal la nga ñu ko fegal yow Yàlla.
دلالة العرج والقم يا الله.
Dalaalatin ak cànkuteeg réer, arajin handicap, wala xammi ak njàqare juñ teree nelaw, Yàlla nañu ko fegal yow Yàlla.
وامة والقطايا دلالة زلل.
Wa xaamatin itte ju teewoo faju nag ñu ko fegal, wa xataaya ak ay ñaawteef, daalatin ak réer, zalalin ak tarxiis.
والملق والقصف ثم القصف يا الله.
Al.
Masxu wal xasfu wal xasfu, ñetti baati arab la ñuy firi. Benn bi mooy Yàlla bu meree jaam, léeg-léeg mu soppi ko golo wala xaj wala muus, loolu la ñuy wax masxu, soppi la dara. Xasfu nag mooy ñu jël mere jaam ñi, jël ay xeer di këpp seen kaw wala am ndox. Loolu tam dina am comme yeneen jamono yenentu Yàlla nooyin. Am na lu ñuy wax tam xasfu, ñu mere ñu jël suuf ak xeer yi wow di ko sonti sunu kaw. Ñett yépp Sëñ Bàmba nee na Yàlla boo nu ko teg yow Yàlla.
Wa xullatin ma junoon illatin maradi.
Wa xullatin mooy mar moo xam ne dangay mar ba doo am loo naan, ma junoonin ak ndof nag ñu ko fegal, illatin ak jàngoro, maradin ak feebar.
Sumal juzaamayni wa nuqsaani Yàlla.
Sumal juzaamayni, feebar yi tax ñuy dawante lu mel ne gaana ak ndoxum siti, nag ñu ko fegal, wa nuqsaani ak wàññiku cër, sa cër làggi wala mu dagg, nag ñu ko fegal yow Yàlla.
Wa min xabiati dunya suma axiratin.
Wa min xabiati dunya ak ñaawteefi àdduna, suma axirin ak alaxira, Yàlla bu ñu ko gis yow Yàlla.
Wa min fuduxi ma Yàlla Yàlla.
Wa min fuduxihima ak gàcceg àdduna ak gàcceg alaxira, Yàlla nañ ci mucc yow Yàlla.
Yaa man ala kulli shay'in qaadir wa ala.
Yow Yàlla tax ma ñaan la ko, yaa man yaay ki nga xam ne qaadirun aji àttan nga, aji dogal nga, ala kulli shay'in ci lépp loo neex moo tax ma lay ñaan.
Arjasi mi sabil xayri Yàlla.
Yow tamit istawa yaay ki nga xam ne yem nga sëkk al arsil azimi ci sa aras ja, moo tax ma la koy ñaan bil qahri, ni nga note aras, ni nga note lépp moo tax ma lay ñaan.
Inni saaltuka xalban xaasiyan mutawa.
Inni man Sëñ Bamba saaltuka maa ngi lay ñaan xalban xol boo xam ni xaasi an day fees ak ragal Yàlla, mutawaadi an di toroxlul Yàlla.
Li an wa ilman kasiran nafqi Yàlla.
Wa ilman ak xam-xam boo xam ni kasiran naf'i day bari njariñ lool Yàllaahu yow Yàlla.
Wa tawbatan qubilat maminatin rufiat.
Wa tawbatan ak tuub koo xam ni xubilat dañ koy nangu, ma miknatin ak daraja joo xam ne rufiat day yëkkatiku.
Mami wa tawbatan qubilat maminatin rufiat.
Wa tawbatan xubilat tuub gu nu nangu nag nu ko defalee yow Yàlla, ma miknatin rufiat ak daraja juy gën di yëkkatiku.
Ma zawjatin saluhat bi diini Yàlla.
Ma zawjatin ak soxna soo xam ni jabar joo xam ni saluhat day yiw lool te yéwén bi diini Yàlla te baaxe ci diine lislaam.
Wa kun mu'isan lana min sarri sasadin.
Wa kun na nga nekk mu'izan lana di aji musal nu yow Yàlla min sharri zi asadin ci ayu képp ku amee kiñaan.
Ma sharri famin wa sharri ayni Yàlla.
Ma sharri famin ak ayu gémmiñ goo xam lu mu wax mu yàqu, wa sharril ayni ak ayu bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu.
Wa sharri siinin wa sharri xalqin siimo.
Wa sharri sixrin ak ayu njibarante yi njibar yóbbu la cib sëriñ, wa sharril xalqi ak ayu mbindeef yépp insi im ñi ciy nit.
Ma jinihim wa zawaati sumi Yàlla.
Maa jinnihim ak ñi ciy ay jinne, wa zawaati summi ak boroomi tooke, Yàllaahu yow Yàlla.
Inni jaaltuka fi daarayni yaa siqati.
Li tax ma lay ñaan nag, inni man Sëriñ Tuubaa jaaltu ko def naa la yow Yàlla yaa siqati yow mii sama ndëgër laay fii daari ni ci ñaari kër yépp àdduna ak àllaaxira.
Hisan hasinan fakun malja'i Yàlla.
Def naa la xisnan xasinan ngay protection bi gën a wóor, yaay sange bi gën a mën a sange. Fa kun kon na nga nekk mal jaay di sama wéeruwaay Yàllaahu yow Yàlla.
Fala takilni ila nafsi falika kun.
Fala takil nii bu ma bàyyeeg ila nafsi sama bopp, bu ma wéer sama bopp, fa ahlika kun, boo ko defee sama bakkan nga bakoog man day sal day alko rek day yàqu, kon sàmmal ma ko yow Yàlla.
Mujibani ay suma aduka Yàlla.
Mujiba nii nag may wuyu yow Yàlla ay suma aduka Yàlla fu ma la fi wooyee yow Yàlla.
Wajal lisaani wa qalbi zakiray kama.
Wajal na nga def lisaani sama làmmeñ wa qalbi ak sama xol zakiray ka ñu lay tudd ma an ñoom ñaar ñépp.
Indal mamaati ma al imaani Yàlla.
Ñu lay tudd indal mamaati jamono boo xamee ni deewa ngi nuyoo ma al imaani ma àndaale ngëm Yàlla yow Yàlla.
Sabit yaqin fi qalbi bila wajalin.
Sabbit na nga saxal yaqiinee sama kóolute fii qalbi ci sama xol bila wajalin ci lu ànd ak njàqare.
Hatta uhibba liqaaka al haqq ya Allah.
Hatta uhibba ba muy mujj sax man Sëñ Tuubaa may bëgg liqaakal xaq dajeeg dëgg ki nga xam ne mooy faatu yow Yàlla.
Walijali mawtaratin wa mabratan.
Walij alal mawta Yàlla nag ma defal deegi raaxaatin muy ay nooflaay di repos wa mafraxaatin di mbégte di contentement ci man.
Wa min kurubin wa xawfin najji Yàlla.
Min kulli sharrin nga defal ma ko kon muy mbégte ci lépp luy lor wala ay bu ma ci dem ak lépp luy njàqare wala xat-xat gu may xatal yow Yàlla.
Laa tatabira bima laysat bi qadiratin.
Mu ni ko wax fasliyal jisma na nga ma sàmmal sama yàpp yaram yow Yàlla ay suru u faaraxa ni jamono boo xamee ni sama ruum ngi tàqali ko sama yàpp yaram.
Wala tuqayib rajaha fika Yàlla.
Fil xabri laa tubliyan u dëhra Yàllaaw ci biir xabroom tamit yow Yàlla bu ko fa ràppal na nga ko sàmm bu baax bu ko nattu ci biir xabru bi ba dara di ci soppeeku.
Wa kun nasiyan sinama dafanu.
Wakun na nga nekk nasiri di sama ndimbal, anisi di sama wéttal, xiinama dafanoo, jamono bu ñu ma suulee ba dem.
Jismi fa sirtu aidan sama yàlla.
Xiinama dafanoo gis mi, jamono bu ñu suulee sama jëmm ji ba dem, fa surtout ma mujj wax yi dan di aji wéet sama foofee Yàlla, Yàlla bu ma fa fàttee.
Laa talmu mana ma ima xar yuraawini.
Nee na yow Yàlla bul tàppe mukk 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 li nga xam ne ñàkkuma sàmmanteeg moom, mu nga xam ne respecté wu ma li ma waroon a sàmmante, bu ko tàppe waale samay jëf mukk yow Yàlla.
Balik fiyan kullama axsa ya Allah.
Bal li fi nekk daal ik fi yan na nga ma fegal kullama axsaaw Yàlla, lépp lu ma ragal ca bis penc ba yow Yàlla.
Wa najjini wa jamia almuslimina maan.
Wa najjini nag ma musal, wa jamii al muslimina maan, nga musal képp ku bokk ci lislaam yow Yàlla.
Wa najji walidati amina ya Allah.
Wa najji walidati, Yàlla na nga musal sama wéejur wu jigéen maam Mariama Bousso, amiina, nangul ñaan Yàlla yow Yàlla.
Waxfir lana wala wasur ma ibana.
Waxfir lanaa, Yàlla nag nu jéggal, wala xaata nga jéggal maam Mariama Bousso, wastur maa ibana, Yàlla nag ñu suturaal sunuy ayib.
Waltu bina biafi awliya Allah.
Waltuf bi naa, Yàlla na nga ñeewantal ci nun, wa bi xaa ak ci soxna su tedd soos ci Poroxaan, fil xëwli ca tiitee am Yàlla yow Yàlla bis.
Ana tajaawasu iyaana arhamana fama.
An xaa tajaawaz, nee na ko yow Yàlla, Yàlla nga fay soxna soosu te nga fay nu fay ko te nga yërëm nu yërëm ko moom soxna soosu.
Lana siwaaka wa anta albaru ya Allah.
Lu tax nag fama la naa siwaaka, amuñu kenn ku ñuy wéeru ci moom ku dul yow Yàlla, wa anta te yow Yàlla sax albaru yaay aji baax ji Yàlla yow Yàlla.
Fi barzaqin ma qabrin kulla wazarin.
Fii barzaqin, ci escale bi ñuy wax barzaq, mooy fa ñuy njëkk bala ñoo dem bis penc foofa, ma xabrin ak ci biir xabroom, kullaha na nga nekkal soxna si wasaran di ab wéeruwaayam, mel ni koo xam ne yaay méngoo ay mbiram.
Wa min kurubin wa xawfin najji Yàlla.
Wa najji te na nga nu musal min kurubin ci ay njàqare, wa xawfin ak tiitaange Yàllaahu yow Yàlla.
Laa tatabria bima laysa bi qadratin.
Yow Yàlla bu ko xibaar mukk li nga xam ne doon na dund te matalu ko, bul jajeeki soxna si mukk nan ko nangam ak nangam fii nga manqué ay poñ, bu ko wax mukk la attanul woon, jéggal ko maasale bu ko topp.
Wala tuqayib rajaha fika Yàlla.
Wala tuxayib, bul sooyloo, bul tas yaakaar, wala tuxayib rajaaxa, bul tas yaakaaram fii ka ci yow Yàlla.
Waafina aati maquusatin mi'anin.
Wa asxinaa, Yàlla na nga nu nàndal maaxa ak soxna soosu min maa i kawsari man ci ndoxu kawsara mi nga xam ni
zalzalatin sitatin wal faxri Yàlla.
Moom nga tànnal sa jaam bi gën ci jaam ñi di yanantu bi, nga tànnal ko ci mboolem mbindéef yi, Yàlla na nga nàndal ci ndox moomu man ak sama wéejur wu tedd woo.
Yaanatin xilatin masilatin qalabin.
Man kaana yursidu daa xayyin, yanant bi nga xam ni dana nekk di orienté di jubal ku naroon a bee, wa yuxliku za kufrin, ku weddi nag moo lay alak ba nga al.
Man kaana yursidu za xëyin wa yuliku za.
Yanant bi nga xam moom nga tànnal kawsara te nga xam ni mooy alak koo xam ni daa weddi di orienté koo xam daa naroon a beew ba mu jub, maa ngi lay ñaan ci daraja.
Kufrin wa yansuru man yasaka Yàlla.
Moom yanant bi nga xam wa yansuru mooy dimbali man yaxshaaka ku la ragal yow Yàlla, yow Yàllaahu.
Muhammadil maskal axyaari qaayidina.
Ki may wax nag mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kooku mooy ki nga xam ni mboolem ñu baax ñépp ñépp moo leen di wommat, ci moom la ñuy réglé woo.
Li jannatil xuldi yawmal asi Yàlla.
Kooku mooy ki ñuy wommat ñun ñépp jëme ñu ci fan ca aljanna ja nga xam ni dañ fay nekk aji béy sax fa ca bisu pang ma yow Yàlla.
Alayhi salli wa sallim daiman abadan.
Alli Yàlla nekk ci jëmm jooju ma wax, salli wa sallim, Yàlla nga tolli xéewal ak mucc ci moom daa iman ba faw, abadan ba faw, wa man xafaw ak képp koo xam ne mu ngi xeeñtu diineem di xeeñtu njubam li yow mi diini jëm ci bis penc ba ngay faye yow Yàlla.
Wa man xafaw li yawmi diini Yàlla.
Ndeysaan.
Alayhi salli wa sallim daiman abadan. Wa man xafaw li subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun
Commencé ma wakkoon na séeréer mu ñëw.
Ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Wakun nasiri anisi xiinama dafanu.
Wa kun nasiri xanisi inama dafanu.
Wakun na nga nekk yow Yàlla nasiiri di sama ndimbal, xaniisi di sama wéttal, xëy na maa dafanoo jamono boo xamee ni suul nañu.
Jismi fa sirtu aydan sama Yàlla.
Suul nañu gis mi sama yàpp yaram, fa surtout ma mujj wax yi dan di aji wéet sama foofee Yàlla yow Yàlla.
Laa talmana ma ma qad yuraawi.
Yow Yàlla bul tàppe mukk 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 Jëf yi nga xam ni ñàkkuma ko, ñàkk naa ko toppatoo, sàmm ko, bu ko tàppi mukk sama jëfi ëllëg.
بلغ فيا كل ما أخزاء يا الله.
Waaye li fi nekk daal, nang ma fegal lépp loo xam lu ma ragal la ca bis penc ba.
ونجني وجميع المسلمين معا.
Yàlla nang ma musal te nga musal mboolem jullit yi nosu ci lislaam, yow Yàlla.
ونجي والدتي آمين يا الله.
Te nga musal sama wéejuru jigéen Maam Mariama Bousso, yow Yàlla.
واغفر لنا ولا واستر معايبنا.
Yàlla nang ma jéggal, Yàlla nang ko jéggal te nga suturaal nu sunuy ayib, yow Yàlla.
ولتبنا بها في الهول يا الله.
Yàlla na nga ñeewantal ci man te ñeewantal ci moom ca bisu tiitaange ga, yow Yàlla.
عنها تجاوز يا نرحم نفهما.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ko fay yiw, Yàlla na nga ko yërëm te yërëm nu, yow Yàlla.
لنا سواك وأنت البر يا الله.
Li tax ma la koy ñaan, amul kenn ku nuy wéeru ci moom ku dul yow Yàlla, te yow yaay aji baax ji, maa ngi la koy ñaan.
في برزق مع خمر كل وزر.
Na nga nekk sunu kilifa foofee ca barzaq, yow lañ fa yaakaar, ci yow la ñuy wéeru, na nga ko nekk kilifaam ca barzaq ga muy jaar.
ومن كروب وقف نجي الله.
Na nga ko musal tam te musal nu ci lépp loo xam ne ay njàqare lay doon ak i tiitaange.
لا تتبرع بما ليست بقدرة.
Yow Yàlla, bu ko wax mukk la nga xam ne ñàkk na koo matal, ndax ñàkk koo mën a matal, bu ko topp mukk ëllëg di ko informé ca bis penc.
ولا تقيب رجاها فيك يا الله.
Yow Yàlla, bul sooyloo yaakaaram, bul tas yaakaaram ci yow Yàlla, yow rek la yaakaar.
واسقنا ما من ماء كوثر من.
Yow Yàlla, nag ñu nàndal ñu naan ba màndi, man ak soxna soosoog bépp jullit, ci ndoxu Kawsara mi ngay nàndale yenant bi nga xam ni.
اخترته من جميع الخلق يا الله.
Yaa ko tànn mu gën ñépp, nga tànnal ko maawu Kawsara, jox ko ko ca bis penc ba, yow.
من كان يرشد ذا غين ويلك ذا.
Kuy yenant bi mooy ki nga xam ni moo daan orienté ku nar a beew ba mu jubaat, mooy ki daan alak koo xam ni dafa ñëw weddi.
كفر وينصر من يخشاك يا الله.
Mooy ki nga xam ni mooy dimbali képp ku la ragal, yow Yàlla.
محمد مسكي الأخيار قائدنا.
Kookoy Muhammad, kooku daal mboolem jullit ñi tànn ñépp ci moom la ñuy dellukaay, moom la ñuy wéer.
لجنة الخلد يوم الأسي الله.
Kooku nag mooy ki nga xam ni moo ñuy dugal ëllëg, wommat nu ci àjjana jañuy sax ëllëg.
عليه صل وسلم دائما أبدا.
Yàlla dolli xéewal ak mucc ci yenant bi ba faw bu mu deñati.
ومن خفوه ليوم الدين يا الله.
Te dolli xéewal ci képp kuy xeeñtu sunnaam te koy roy, yow Yàlla.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Bàcci, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Kon xasida la goo xam ne nii, waxuma ni muy defare nit, nga xam ne dañuy wax moteur buñ tas, ni mu koy rassembler.
Waaw waaw.
Noonu la lay fege, noonu la lay joxe kaaraange. Mais sëñ Ablaye, tey bu ñëwee ci niveau bi sëriñ bi di ñaane, xoola xasida gi. Maanaam buy ñaan day yor taxawaayu doomu aadama.
Waaw.
Xoola wakkun nasiir yi aniis yi xiina maa dafanu.
Wallaay ndeysaan.
Gis mi fasirtu waxidan.
Sàmm Yàlla.
Sàmm Yàllaahu. Wa najjini wa jamiihal muslimina maan wa najji walidati.
Amiin Yàlla.
Amiin Yàllaahu. Xam nga falaa takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma ad'uka Yàllaahu. Tey ràbbe googu muy ràbbe.
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa doon yanant bi alayhi Yanant bi dafa wax ni jullit bi na ñaan Yàlla, donte da koy ñaan ci buum gu takk dàll bu dagg.
alayhi salaatu wassalaam.
Maanaam jaam warta jomba ñaan dara Yàlla, ndax Yàlla moo wax ni ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen.
Waaw.
Te kii ñaan dafa aajowoo tax.
Waaw.
Xam nga tey ji boo eggee ñun ay fuqaraaw lañ.
Waaw.
Waaw, xam nga koo xam ni faqiirun la ilallah, dafa aajowoo ci boroomam, am lu ko mën a manqué, te mu wóor ko ne Yàlla jeexalul dara, ndax mooy alwahab.
Waaw.
Mooy mayaakoon bi. Moo tax jaam bi su koy ñaan warta jomba ñaan dara. Ba lu xorom sa cin na nga ko ñaan Yàlla. Mustafa alayhi salaatu wasalaam nee na ba ci buum bi takk seen dàll bu daggee, bu leen ko jomba ñaan Yàlla. Kon sëñ Tuubaa daa gën a dégg ñëpp yanant bi, doon ko tam ci façon ñaanin. Gis nga buy ñaan tawaatox ji muy def, toroxlu ji. Wax nga ko léegi. Suñu ma suulee ba ñëpp dem, ma des fa wéet fa man dong, foofa yaay sama wéetal, yow Yàlla. Waaye loola tam nanu ko natt ci suñu bopp. Nga ndax sëñ Tuubaa buy ñaan, nun la bëgg nu ñaane noonu.
Te xool ni muy ñaane: inni sa'altuka.
Waaw, maa ngi lay ñaan.
Xalban xaasi'an.
Waaw, maa ngi lay ñaan xol boo xam ni xol bi dafay ragal Yàlla. Xam nga lu tax? Parce que nit su amul ragal Yàlla amul dara.
Dëgg la.
Mun ko kon maa ngi lay ñaan sama xol, li koy feese lépp na nekk ragal Yàlla. Xaasi'an. Waaye mutawaadi'an. Xol boo xam day toroxlul Yàlla.
Gis ngeen Sëriñ Saaliw mi nga xam ni daa dippi Sëñ Tuubaa, saa bu ma saa nuyoo kàddoom la ngay dégg mu wax ko mooy sàllaaw maa ngi toroxlu Yàlla sama borom, sàllaaw maa ngi koy sàkku njéggalam.
Maa ngi tuub tey tuuble sama morom bi Jaam ñëpp.
Maa ngi tuuble. Waaw, daal ni sàllaaw nan ko ñaan ci li mu yor. Dégg nga li mu wax, nan ko ñaan. Waaw, parce que ñaan
Tab bu dul jeexle te bëgg koo laaj.
Waaw. tab bu Dul jeexle nañ ko ci ñaan.
Noonu la daan wax. Ndeysaan.
Te rafet ci njott nag. Waaw, ad'ullaha, ñaan leen Yàlla. Waaye nag bu muuqinuuna bil ijaaba, yonent bi ne ñaan leen Yàlla te ngeen am yaqin ne Yàlla day nangu li ngeen di ñaan.
Xool ñaari bayit yi, peeseel ma ñaari bayit yi, Sëñ Ablaay.
Waaw.
Inni jaxaltuka fi daarayni yaa sixati.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Xisnan xasinan.
Waaw.
Fakun mal jaa yàllaw.
Waaw.
Ak jaxaltukal yow ma tirsan haahuna waxadan.
Wallaay ndeysaan, benn lañu, benn lañu. Yow Yàlla, def naa la bis ni ki tey ngay sama bouclier. Tirs mooy firi bouclier. Yow yaay sama keno li nga xam ci laa jàpp fii ak fañ jëm ëllëg. Fii mu wax ni ko yow Yàlla yaa siqati, yaay sama ndëgër laay am ci yow laay dëgërloo, du ma dëgërlu ci kenn. Yaa siqati.
Fee tirs la invité la utiliser.
Fii siqa la fi.
Fii siqa la fi.
Waaw, siqa mooy firi ndëgër laay. Fële bouclier mooy loo xamante ci ngay jàpp boo doon xare tey. Amul looy jàpp lu dul Yàlla. Dégg nga, yaay sama solution. Yaay Yàlla, yaay sama solution. Solution gisuma ko ci keneen ku dul yow Yàlla.
Waaw.
Wéeruwaay gisuma ko ci keneen ku dul Yàlla. Kon na nga nekk sama sangewukaay bi nga xam ni ci laay sangewoo ba dara du mën a fekk si lor ma. Waaw, fii la teg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, Sëñ Tuubaa tawaatu am la kenn amul toroxloom ci Yàlla.
la kenn Attanul dëgg.
Bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.